Xibaaru biti réew yi, dañuy dem fële ca Tunisie. Benn policier bu doon garder ambassade bu Brésil foofu ca Tunis, moom nag la ñu jam ba mu ñàkk bakkanam yi.
Waaw, ñu jàpp ne rek ab samba boy di ab agresseur moo ko song, dóor ko ay paaka ba mu mujj faatu. Loolu nag ñu ne mu ngi xew rek gannaaw bi que agent de sécurité bi doon laaj rek ana lan moo fi sa tànk ci foofe ci ambassade du Brésil nekk foofee ca Tunis, te réewu Tunisie. Ci la ko song rek, dóor ko li nga xamante ne mooy jàmmati ko ay paaka yu bëri. Ci loolu nag la police intervenir rek, dóor dàq bi tàmbali ba ñu mujjee ko jàpp. Ci loole nag ñu ngi xamal ne rek agresseur boobee sax dañoo mujjee dóor balu fital ci tànk yi ngir mën ci teg loxo. Ministère bi nag di xamle ne rek résidence bi nga xamante ne foofee la ambassade bu Brésil foofee ca Tunis am, moom yokk nañ kaaraange ga ca li ko wër ngir fexe rek ngir xam ndax amul ñeneen ñu dugal seen loxo ci boobule mbir. Ñu wax rek ci beneen jafe-jafe boo xam ne nemeeku nañ ko ak bateau Titanic. Mu nekk amoon ay touristes yoo xam ne rek dañu duggoon ci ab sous-marin ngir xooli li nga xamante ne mooy épave bi. Ñu ne nag démb ak léegi kenn tegu leen gët. Ñu toll ci 5 nit yoo xamante ne entreprise bii di Ocean Gate mu ngi jëli ay matuwaay na si pexe rek ngir fexe ba gis leen, waaye ba jamono ji ñuy wax ak yéen nag tegagu leen gët. Ña Côte d'Ivoire moom, ci jamono jooju nag kilifa yi nee nañ noppi nañ rek ngir ñaari camp réfugié yoo xamante ne jotoon nañ ko taxawal ngir daral ñi nga xam ne ñoo dawee ca réew Burkina di ut fu ñu làqu rek. Ñu ne wala Ngouloudou nekk ca bët gànnaaru réew ma ak Buuna dinañ dalal lu toll ci 10,000 nit bu ci nekk, ci jamono joo xamante ne waa ONU moom dañu jaaxle woon lool ndax lu toll ci 20,000 demandeur d'asile ñu ngi foofu ca Côte d'Ivoire gannaaw ba ñu bàyyeekoo fi nga xamante ne mooy république fële ca Burkina Faso, soxna naata.
Merci beaucoup Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Alors ci kanam, bu leen fàtte, incha Allah ci ñaareelu pàcc bi am na reportage yi itam beneen bu ñu leen jagleel ci ñi yàqule ci manifestation yi lay weesu, naka lañ koy dundee jamono ji. Et puis maître Pape Sène moom moo jiite Comité sénégalais des droits de l'homme, moom moo nar a nekk suñu gan. Tout de suite ñu ànd ak yéen ci xibaaru météo yi. Les infos météo ak la Sambène lay doon.